Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkiin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi tedd yi fi teew yëpp ak bokki taalibe murid yi fi teew yëpp, ci ndigal ak kàddu ak Cheikh Mouhamadou Mountakha xafidahu llahu taala wa rahaahu lool te ànd ak wér, ñuy yëkkate kàddu te lottu ci lool ci jéem ko wuutu ci ay kàddu, ndax kàddu yi ñuy sas, ku xam tolluwaayam xam ne kenn mënu ko ca wutu, mooy soññ bokki taalibe yi. Kon wax ji damay ubbi tuuti rek jox Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Serigne Moustapha Bachiru mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bi, jëwriñi màggal gi, mu leeral kàddu yi nga xam ne moom la ci war wax, rawatina kàddu yi jëm ci nguur gi, jëm ci président ak ñu ko fi teewal ñëpp dana ci ñëw.
Bakkaat.
Kon ñi ngi nuyu bokk lislaam yëpp, ndax ñëpp fi ñëw. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp ak fu waay mën a bàyyi ko, di leen gërëm ci bàyyi gi ngeen bàyyi li ngeen nekk, ñëw fekk si ko, ànd ak moom ci wuy si ko ci istajibu lillahi wa li rasul isa daakum limaa yuhyikum. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teewal njiite réew mi, président de la république Bassirou Diomaye Faye, moom mi nga xam ne moom la suñ borom def mu nekk ci bopp réew mi, jaarale ko ci premier ministre Ousmane Sonko ba agsi ci ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine mi nga xam ne moo doon yëkkati kàddu yi léegi. Xam naa cant gi ak ngërëm li nga xam ne jëf nañ ko ci màggal gi lépp, sëñ Bassirou dana ko jottali ci moom. Waaye lii sëñ Mbàkke Si doon seere rek moo ne ci moom, ndax man xam naa ko lu yàgg. Waaye nit ku baax la, nit ku rafet jikko, nit ku bari yërmande, loolu rek laa xam ci moom. Kon ñu ngi koy ñaan mission bi àgg ba liñ ci yaakaar ci moom Yàlla dimbale ko ci. Kon ñi ngi nuyu suñu kilifa yi tedd yi fi teew te teewal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Xam naa buñ ci tuddee Serigne Moustapha Mbacké Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo fi mag ci jataay bi, mu mën a yóbbaale suñu kilifa yi tedd yi fi teew yëpp. Ñëpp Serigne beeg leen di sant, ndax képp ku fi ñëw cant gi ak ngërëm li ci loxoom la nekk ak ñaan gi, ndax yéen a moom yéen a bokk barab bi. Moom nag da ci am ñaari cër, ndax cër bu njëkk bi moo fi Cheikh Mouhamadul Bachir, te barab bii tey buñ demee ba jariñoo ko ba mel nii, suñ borom ci moom la ko Yàlla jaarale. Wëlbatu ko di jëmmi Serigne Touba yilifaat lépp, kon dara génn ko ci. Kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di fàttaliku nag ci li ci jëkk borom barab bu tedd bii di soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, mu nekk misaal mu rëy ci àdduna, ndax ku xam lim dund ci ay at nim néewe soo dee tuut ak yonente Yàlla Isaa, waaye jëfam ba àdduna tukki saa su xëyee di yokk. Màggat gi ku fi ñëw ren ji da nga xam ne suñ borom liggéeyal ko moo am solo, waaye bu la fayee rek lépp loo ko jëfal nga fàtte ko. Moom nag day jëmm ju tedd joo xam ne mën naa ne wax ci taarixam day gudd, ndax weer wi yëpp Ngi koy waxtaanee ngir nit ñi mën a jël ci moom ay jikko. Jenn jikko joo ci jël rek mën laa jëriñ sa àdduna ak alaaxira. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne barab bu tedd boobee di Poroxaan, ku ne fa jàng ma fekk la fa wala nga fekk ma fa. Moo tax nit ñi fu ne la ñuy bàyyi ko ci àdduna di fi ñaan, te ku fi sàkku ñaan boo demee teg ci sa bët. Looloo waral at mu jot xol yi di fi gën a jëm, di ko gën a dëgmal ngir liggéey ba mu liggéeyal suñu borom. La ci gën a yéeme nag mooy li muy doon doon ci sëriñ bi waajuram, dafa taxawu sëriñ bi ci saahir, taxawu ko ci baatin. Ndax ku dellu ci Minanul Baaxil Xadim da nga dégg li ci Cheikh Mouhamadou Bachir wax, muy kàddu yoo xam ne bu ko bindutoon moom nga dégg ko ci doomu Sëriñ Tuubaa, doo mën a xam ne ay xar baaxam àgg na fi. Kon soxna Jaara, soxna Mariama sax lay wax, ndax sëriñ bi danaa bañ ko woo sàllalu, loolu suñu son bi laa ko déggee. Danaa wax ci Mamour Jaar borom saam, suñu son bi bu ko daa tudd daa wax naan borom saam, daa wax ndax dama bañ a sàllalu soxna si. Kon moom liggéeyal na Serigne Touba ci saa, liggéeyal ko ci baatin. Moo tax ca njaareem mag ña laajoon nañ ko sëriñ bi, ndax walwal ji ni mu fi baree te gisuñ mu demee noonu ci deqee, te ñoom ñaar ñoo yem ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne leen soxna Jaara de damaa liggéeyal Maam Mor Anta Sali ne maa ko liggéeyal. Boo demee ci Saadatu Tullaab am na fa sëriñ bi di junju lu ko nuru, nahwu abi rawdatuhu munawwara wa nahwu ummi haaluha mustahira. Kon moo ab cëram moo fi andi ñëpp. Pay gi ko suñu borom fayit moo tax at mu jot mbiram di gën a yokku. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nettali na ñëpp yi dégg ci màggal Tuuba, bu wax ne sëriñ bi nee na bañ ko dugalee ca Yerma ca Gabon de ba def ko kamb ba dugal ko ci biir, soxna Jaara ko fa génne. Kon kooku xam ngeen ne ab cëram ci baatin ki mënta natt fi mu yem. Kon dañuy ñaan ci barkeem rek jëpp yitte ju fay indaale suñ borom faj ko ci barkeem Sëriñ Tuubaa. Ndax waa kër Sëriñ Tuubaa kat ñoom ñëpp fi daa ñëw di ko siyaare si, kenn génnu ci ngir xam fi ko sëriñ bi tegoon ak daraja ji mu amee. Waaye di ci sant it Cheikh Mouhamadou Bachir, ndax ni ma ko waxee rek, bu demee ba nit ñi xam barab bii la mu waxoon Sëriñ Buxaari rek, mu fekk ko njaareem, mu ne ko Poroxaan de barab ba jaaxal na ma, nekkin wa nii fay nekk ak nii fay ñàkk a nekke. Kon ku xamoon fii ne mel ak xam ni mu jafe woon, boo fi dikkaatee na gën da nga gën a yéemoo. Kon wa tahhir baytiya li taa'ifina wal qaa'imina wa rukka'i sujud wa azzin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiiqin. Waaye nag li yashhadu manaafi'a lahum, mooy ku fi ñëw rek loo fi ñaan boo demee gis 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 la nga ñaanoon, moo tax ñëpp di walwal di fi ñëw. Kon Cheikh Mouhamadou Bachir ñëpp ko ameelu cant, ndax moo ci wutu njabootu Serigne Touba gépp. Waaye niñ koy fàttali ko di ko ñaanale itam ni ñuy ñaanale doomam ja Cheikh Mouhamadou Moustapha mu Cheikh Mouhamadou Bachir, doonoon jàmbaar lool ci yoon wi, ci taxawaayam, pastéefam ak wane aw yoon ci biir yoon yi, laxasaayu ba fi mu toll ci at ak dara ji ko suñu borom jox ak fi mu yóbbu dëkk bi. Daara ji ministre de l'Intérieur doon wax léegi, xam nga ne xalaat bu sore sore la ak kër Soxna Jaar gi. Kon jàmbaar la joo xam ne kenn waru ko fàtte, ndax taxawaayam ci yoon wi ak nim dundale ak taalibe ci biir yoon wi. Kon démb rek maa ngi koy wax Sëñ Moussa, ma ne ko Yéen waa kër Sëriñ Bassirou de, yéen gën a jëmbat ak taalibe ci yoon ba def ñëpp ay Baay Faal. Loolu na tawfeex la. Kon day mel ne la Sëriñ Bassirou waxoon na Sëriñ Moussa Bassirou rek ne ko bokkuma ak yéen jamono, ndax man waa kër Sëriñ Tuubaa yi ñi ma ci mag bariwut, ñaar ak ñett la. Yéen nag seen jamono da ngeen di bari ay kilifa, ndax ñi leen di mag day bari, kon du ngeen leen sañ jox ndigal. Waaye li ma leen di digal nag boobaa na ngeen di fexe bay doxee doxee loo xam ne ñëpp a leen ci roy. Loolu nag wàccuñ ko. Kon ñi ngi ñaanal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ko fuutu, suñ borom dëgëral ko te kattanal ko, ndax moom kat minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasir. Fa Sëriñ Moussa bàyyi rek fa la tàmbalee. Mbirum Sëriñ Tuubaa moom moo demee noonu, lu ak lu agsi rek waa am si yoon si nii bi yow bi xat lim jëf mënisu ko lim, waaye dinaa ci tànn yenn rek fàttali ko ci taxawaayam. Ba ci jëkk mooy jumaay Daaru Minam, gis ngeen dama ko def, doon na sëkk jëf ci moom. Waaye jumaay Poroxaan ji itam doon na sëkk jëf ci moom. Bi mu nekkee Sëriñ Tuubaa itam, université bu mag bee nga xam ne mooy daara Sëriñ Tuubaa ji doon na ko sëkk jëf, ak daara ji ñuy bëgg ubbiwaat ci weer wi ci Mbàkke, tam sosoon ko njabootu Cheikh Ibra ba mu àgg fii ak ñaari semaine wala lu ci topp ci lañ ko war a ubbi. Waaye yëmu ci nag yitteem ju kawe ak bëggam Sëriñ Tuubaa ak xerum ci Sëriñ Tuubaa ak ndigalu Sëriñ Tuubaa tax mu wax ne mboolem sumbu ma amoon ak lu ma fi mas a def rek féete na ma ginnaaw, sama yitte jëpp maa ngi ko jël jëmee ko ci jumaay Tuubaa ji. Kon nag soññu nit ñi ci jumaa ji, ndax jumaa ji nit ñi xamal nañ seen bopp jumaa ji, kenn soññu ci kenn, ndax boo ko sëñ bi waxee ba nëgë ni rek nit ñaa ngi def wal wal. Loolu nag ko xam taarix du la jaaxal, ndax 1926 bi sëriñ bi di woote jumaa ji, ndax amoon naa la ko defoon ak Cheikh Ibrahima Fati moo nekkoon jëwriñ ji, ñam ko seqaloon nag mooy ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil ak Sëriñ Balla Coro ak Cheikh Massamba Mbacké ak ñeneen ñañ àndaloon, waaye ñooñu ak Sëriñ Mbacké Bousso moom la waxoon ne ko yaa koy xiblaal, ku ci ne ak lam la ci dénk. Woote mburé boobee waxoon Sëriñ Malick Ndiaye ne ko na nga woote ne képp koo xam ne man na ko rek na ñëw. Ba mu dikkee ca la waxee waxam ja nga xam ne fu yoon wi àgg tey rek moo tax mu àgg fa. Daa waxoon ne ba ñëpp teewee maa ngi leen di digal ndigal loo xam ne fu waay jëm na ko fa yóbbaale, mooy lépp lu ngeen bëgg wala lépp lu ngeen sumbati lu mën a doon, rawatina lu mel néegub Yàlla bii boobu Jumaa Tuubaa ja taxaw muy wax, na ngeen ca góor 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 te farlu ci bu baax te sukkandiku ci seen bopp, te ngeen def ca la ngeen man ak li ngeen mënut, te lu ngeen ci amut ngeen dem laxasu, ngeen laxasaayu dem wuti ko ci anam gu lew, te fu ca seen kattan yam ngeen toog xaar fa sayaj'alullahu ba'da usrin yusran. Te rikk nag maa ngi leen di wattandikuloo lépp ndigal loo xam ne bu leen fajale seen aajo it daañ leen xañ seen ngor, xañ leen seen jom, tilimal seen diine. Mu ne yooyu nag, ñett yooyu nag la jiitu ci la koy maye mooy mënal sa bopp, la jiitu ci la koy xañe nag mooy ñàkk mënal sa bopp, wala nga jël sa yitte yépp di ko wér bindeef yi. Moo tax Seex Muhammadu Muntaxa wax ne liggéeyam bu réy bii mu somb mi ngi ci sant ñëpp Ndax yëg na ne ba mu ko yëkkatee ñëpp bàyyi nañ lu ñu doon def ñëw ànd ko moom.